Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ki Sénégal tànn teg ci bopp réew mi, moom la journal yi xëy tànn teg ci seen xëtu njëkk, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ca Njaanjaay ga ca ñagañaaw di fa mu fekk baax fa la L'Observateur xëy di ñu wax kan mooy Bassirou Diomaye. Moom cinquième président de la République du Sénégal bu bees bi, bésu 25 mars 1980 ci la judd. Mu nga juddoo ca Njaanjaay ga ca ñagañaaw. École primaire bu Njagañaaw bi ñu tuddee tey ji école primaire Marie Médiatrice, fa la doore am njàngam ba ni mu demee ENA. Fépp fu mu jaar rek, moom Bassirou Diomaye Faye, L'Observateur xëy na fa jaaraat. Mi ngi ñuy wax it moom yéenekaay bi ne Bassirou Diomaye Faye ku jege yaayam la, ku bëgg aceke la. Bu vacances masaana jot ba mu dem dëkk ba, moo daan nodd ca jàkka ja. Ñi ko xam te nekkoon ak moom ci université Cheikh Anta Diop mu Dakar ñoo ngi fàttali ko ci L'Observateur caaye ju weex ju mu daan sol, mu di caaye ju weex joo xam ne rarement la doon tàggoo ak moom. L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne ba muy gën a doon xale doon na liggéey ni ab surga, maanaam journalier, ci tool bu nekk ca Malika. Ni mu xamante akub aawam ba ci ñaareel bi mu takk ab diir laata muy dem kaso, lépp L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Ki umee kooram ca kaso ba ne prisonnier te fas yéene wooree ca palais ba ne président de la République di Bassirou Diomaye Faye, source nee nañu ay jaar-jaaram ab livre la, lu ci waay wax rek des na. Yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne ba muy soog a am bac, ñu orienté ko Ndakaaru, ci benn atelier tailleur la daan fanaan ndax ñàkk fu mu fanaan, laata muy am ab tuteur bu ko fat ca Mamel. Bi ñu ko defee rappel boursam ca ENA, li mu ci njëkk a def moo di xëccal waa village am ab ndox dugal ko fa ngir tàggale leen ak Umar. Moom mi def loolee di Bassirou Diomaye Faye, journal bi ngi ñu wax it ne laata muy dem ENA, policier la bëggoon a doon ba jotoon a def concours commissaire de police, waaye jàllul. Ku bari ay bor la nag moom Bassirou Diomaye Faye, ndax source mi ngi ñu wax ne am na benn prêt sur avantage bu 30 million bu mu jëloon 5 septembre 2022, am na prêt sur salaire bu 8 millions bu mu jëloon 22 août 2022. Nee na it am na 10 millions yu ko xaritam aaloon ngir ab toolam. Tool bu mag bi koy xaar moom Bassirou Diomaye Faye di réew mi témoigné ne nañu wax na démb ñeenti yoon yi mu fas yéene jaar ngir liggéey ko. Enquête dina kay tudde ko les chantiers du président, ba dañuy wax ne président Diomaye nee na dana taxawal ab gouvernement boo xam ne ay doomi Sénégal yu nekk ci réew mi ak ca diaspora ba ñoo cay nekk. Dina wàññi njëgu dund gi, dina tabaxaat institution yi, xeex ger ci réew mi, boole ceeg jubóole ñi réere woon ci réew mi, maanaam réconciliation nationale. Nee na ci yi fa la bëgg a jëmbat yitteem yu njëkk. Point Actu nañu ñaari baat bokk na yi doon dikk ak dikkaat ci discours démbam bi moom Bassirou Diomaye Faye, mu di yore réew mi ci ak woyof akuk leeraange. Journal lay fa nañu réconciliation, refondation des institutions, wàññi njëgu dund gi, yi mooy waaru mag yi Diomaye fas yéene soobu su toogee. Le Quotidien dañuy wax ne génnam gu njëkk moom cinquième président de la République démb la ko def. Fa la waxee li mu nar, fa la delloowaate Ousmane Sonko njukkee lu rëy, ndax nee na dafa def lu rëy ci li ñu ko def tey. Bés bi Le Jour nañu yemu ca moom Bassirou Diomaye Faye rafetlu na fay taxawaay bi président Macky Sall taxawee ci organisation élection yi. Nee na dina indi rupture, maanaam jële fi li fi ne, indi fi lu bees. Diggée na transparence ci réew mi, diggée na xeex guerre ci réew mi. Les Échos xëy ci dellu si moom it ba bind ne Diomaye félicité na Macky Sall, defal Ousmane Sonko mention spéciale, bu noppi wax ci sànc yi mu fas yéene song ci diggante farata ak yitte, urgence ak priorité. Vox Populi nee nañu fa la Diomaye taxaw. Ñu taxaw ci xët mu njëkk journal Point Actu, xooli ji fa Babacar Ba, njiital Forum du Justiciable. Mi ngi sàkku ci yeneen candidat yi doon jongante ak moom Bassirou Diomaye Faye ñu àndandoo gunge ko ngir ñu liggéey réewum Sénégal ba mu naat. Sàkku na it ci ancien président du Sénégal yi fi nekk, bés bu ñuy investir Bassirou Diomaye Faye en tant que cinquième président de la République bu Sénégal, ñoom ñëpp nañu ñëw teew ca ndajama ngir dooleel jeunesse, jëmmal ndaw ñi, gunge leen ba ñu am ndam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.